Ba keroog nit di taxaw wax xam-xam bu raw ci Sa Ndiogou di wax. Wala li may wax. Te mën naa waat ne amul fenn fu ma waxee fenn ba ma daree wax ba nëgën. Assane boole nañ ma Jibi Sarr mën naa koo tudd mooy journaliste. Tey damaa bëgg a ñëw doon avocat wu Assane Mesere tey, xam nga, pour la première fois. Jibi Sarr daf maa dalal.
Waaw.
Dalal benn journaliste ak beneen journaliste boo xam ne day jàngale ci wàllum journaliste, xanaa kooku ci la journaliste raw.
Waaw.
Yam.
Waaw.
Ak jëwriñ Jaase mën naa koo tudd. Biñ demee ba émission bi jeex. Émission bi ñu ciy def cinq questions culture générale.
Waaw.
Assane, juróomi question yëpp man maa tontu juróomi question yi.
Yow yaa tontu yëpp.
Juróomi, ñeent yi maa ko tontu.
Ah, yaa tontu, yaa tontu lépp.
Te benn bi maa ko ci bàyyi ndax xaat jàll la sëñ Fallou doon wax.
La ilaha illallah.
Te benn bi dafa soxal sax mbirum journalisme bi tax te mën naa la wax benn bi mooy ban. Dañ leen a laaj jan jigéen moo njëkk a doon journaliste ci Sénégal. Ñoom ñëpp ñu ne wedam, man maa yëkkati sama loxo tontu ko. Am na bu ci nekk bu ñuy laaj kilomètre zéro fu mu ne. Maa ko tontu. Am na bu ñuy laaj ba ci lii xew 2002 muy Coupe d'Afrique, xaw ma 2022 Coupe d'Afrique bi weesu. Kenn ku ko ci mën a tontu amut. Léegi lan mooy xam-xam? Te nag maa gën a niil ci chroniqueur yi man, yow sax yaa ma raw.
Daanaan nga de.
Non de, damay wax rek, gis nga dañu war a bàyyi complexe bi. Beneen bi buñ nee nañ wut statut, xam nga statut mooy lan?
Waaw.
Journaliste bi nga jël di ko versel IPRES. Nga mën a jël chroniqueur bu boobaa bu amee statut nga koy versel IPRES. Su waxee ba génn cadre bi ñu mën koo teg ci yoon. Léegi Assane, ñi ñu jàpp ñu nekk ci kaso bi tey, ay journaliste lañ wala lu ñuy journaliste? Ñoo wax ba fenn de, wax ba yeew seen bopp. Abdou Nguer mi ci dugg sax ba mu bàyyee wax ci la mu xam.
Waaw.
Ba journaliste yi influencé ko ci la ko laax doog a lakk. Waaye yàgg na fi di wax, di wëlbati, di diwoo laalo te dara jotu ko. Ba mu duggee ci lu mu xamul la daanu.
Ah oui.
Gis nga réew mii, attekat yi ci laa njëkk a wax. Xaadi yi ñoo fi daan atte. Réew mi nag dañuy bëgg journaliste yi di wax seen xalaat ci nit ñi, te kenn du wax seen xalaat ci ñoom.
Loolu moom du fi amee.
Barki démb damaa am procès boo xam ne sawaa ji Tunkara moo ñu ko porté plainte, man ak Demba Cuun. Ab journaliste ñëw ne day couvrir procès bi. La Tunkara wax, ma nekk Amérique. La bind ci xëtam Les Échos ba mu yeggal. Ñun ñi teew nekk ak moom ci salle bi ba mu génnee laaju ñu ñun. Woowuñu suñu version, bind la ko neex. Suñu avocat Demba Thioune di ko wax ne ko yow de mënoon nañ laa defal citation directe. Ma ne ko kon kii la, mu ne ah, ma ne ko duñ ko defal citation directe, dañ koy won ne ko defoo sa liggéey. Mu merte bay wax yeneen moromu journaliste am di ko jàppale. Gis nga seen métier bi suñ ko fonkoon def ci li ci war. Bañ cee leble, bañ cee fay bor. Fa ñu toogoon ci tribune bi lañ daan toog, la ñuy toogaat. Soy Jóob toog ci machine am di ñëw xaj na. Assane Mesere nekk ca daara yaag jàng yaag tuddati wolofal ya. Saa Njoogu nekk ca comédie ba. Tey li Saa Njoogu def, kan moo ko def ci ñoom? Kan mooy analyser li saa di analyser? Tey jël bi met Moussa Diop daanu tey, yow bi yaa ko ci génne. Yaa ko ci génne woon. Moom mi jànge woon ba ñëw. Demaat yow boppam. Réew mi baye boo ñu jéem a respectante.
Am na
te xam ne nappaate daf cee jeex.
Am na solo saa wala.
Ni Macky Sall daan def di tàllal ab kaamilam, ñu yaakaar ne wàcc na juróom-ñaari yoon. Noonu rek la ñuy def nii. Bu la kenn dàqa nappe. Nappeel ni ñëpp ak sa njaxas bu ñaaw.
Macha Allah. Mi ngi noonu saa wolof, yaakaar naa ni wax na kàddu yu leer yu am solo yoo xamante ni luñ war a mën a bàyyi xel la. Am na sax ku ma dégg muy laajte fii numéro am, mais xam na après dinañ ko jox si suuf. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax moom saa wolof. Yaakaar naa ne lu aw Solution TV suba ba ngoon mën na laa wax nan la demee. Loolu nag ak yëg la rek ak bëgg. Yal na Yàlla fay ko. Aca ku si topp. Allo. Salaamaaleykum. Sëñ Fallou.
La boog Diop. Allo, xam naa si kanam tuuti dinañ ànd ak Siré si. Xam ngeen ko gëj a dégg tuuti, waaye incha Allah rabbi dina bokk ci waxtaan wi, ndax nee nañ leen émission bii moom émission internationale la, waaye lépp di Sénégal. Ñu waxtaani réew mi, xool li koy doxal, ñu nekk ca te di ko doxal, incha Allah. Allo, voilà, xam naa ni léegi kon Siré mën a daal di yegg si. Salaamaaleykum. Allo.
Allo, oui.
Siré, ñu ngi siyaar.
Salaamaaleykum. Waa, ñi ngi dolli ziar, sëñ Assane, na nga def?
Yaa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.